Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonné.
Ñu ngi lay laaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Kon ñu daa mel ne xam naa kii mooy Serigne Moussa Thiongane ak doom Serigne Ali Thiongane ak Maam Faty Dogo. Mooy itam ni ñu ko defee ñëpp rek, kenn ku nekk ñaari laaj day am, laajal bu njëkk incha Allah. Kon xam naa Serigne Moustapha man nga koo jox laajal bu njëkk.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها، أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا، فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها، فأردت أن أعيبها وكان وراءهم كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري. ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jazakallahu xayran. Kon ñaareelu laaj bi mooy Hayyul Qayyum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
صدق الله العظيم.
Macha Allah.
Maanaam ba ma dalee jàngale alquran ba tey, xale bi nëgë ni daaw fekk mu wàcc. Maanaam alquran boo koy ab cër la, ab cër. Man mi ko doon jàngal, maanaam nëgë ni daaw fekk mu wàcc xale bi. Maanaam mooy koo xam ne sonnul ci alquran. Man ba ma dalee jàngale ba tey, ma doon ne ndeysaan sëñ bi tari na Baqara, maam gag gag, maam tari na Baqara ba Naasi, wallahi lazim gagul amul. Xaar xaar ñëw si.
Ki ko teel nee na gagul benn yoon, ñetti jaawale rek la def, ma dëggal la loolu.
Maanaam mu doon xale bu Yàlla may alquran. Bi mu taree alquran pare, wallahi lazim, ab loxo méttee métti la yor, ma xam ne ca dëgg ko jàpp. May ñaan Yàlla mu wéral ko balaa conférence ba jot, wallahi lazim, maam xale yi. Maam xale bu am may la ci alquran, wallahi lazim.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, tabaarakallah. Wallahi, wallahi. Li ko wax ñëpp xam nañ ku dégg gone gi ni taree xam ne ku dégg xale bi ni mu taree, li mu bëgg a wax lépp xam nañ ko. Sëñ Moustapha Mbacke mii ne ci daara ji nee na moo ko téel, téel na ko Baqara ba minal jinnati wanaas, xale bi gëgul benn yoon, ñetti jaawale la def. Loolu ak mokkal dëgg la. Loolu nag wax dëgg Yàlla, xale bi jàmbaar am xelam neex na, waaye nag gàccaa ngalaama sëñ Mor Lo, jàmbaar dëgg nga. Lii nga def nii jàmbaar dëgg ko man, yor ay gone yii nga xool leen xale yi tey, koo ci xool da ngay jàpp ne ci doog a feri ji la toll, ñu ne mokkal nañ Baqara ba minal jinnati wan naas. Loolu njàmbaar suñ daar da cee feeñ. Kon Yàlla la Yàlla jàppale. Wax nga ko léegi ne bëgg nga ay daara yu baree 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 bari. Sëñ daara yi dañ leen a war a gën a dooleel. Xam ngeen ne kii génnee lii tey, bu Yàlla dogaloon tey mu yor daara ju mag, yor taax mu mag moo xam ne manquéwul dara, ay xufaas, ay lim yu baree baree bare lay génnee. Waaye nag Yàlla jeexut. Lii ngay def ci gone yi, Yàlla mi ngi gis lépp. Yàlla la Yàlla taxawul, sàmm la bu baax, yëkkati la ba fépp foo xam ne ñi ngi fay dégg ab sëñ daara danañ fa dégg. Man de maa ngi sant Yàlla bu baax. Bis yu mel nii yi ma koy teewa bari na, waaye wax dëgg Yàlla moom mii wax nañ ko léegi, ci bisub sëñ Saliou Mbacke lañ dajee, ñoo xamante fa, ma xam ne ku alxuraanu karim ñor la. Man sëñ daara yu bari jaxasoo naa ak moom, waaye mën naa koo seedal ku alxuraan ñor la, ku am pësiifum njàngale la. Kon Yàlla la Yàlla taxawu. Te itam daray ngisal, daray caaxaan daa newul ci moom, ndax bisub tey bii koo am lu toll nii, bu la neexoon nga xool ci koñ bi ka fi gën a man dara nga tuddee ko, bu boobaa day ñëw. Waaye nga dem ba xool sëñ daara ba la doon njàngal nga tuddee ko ngir delloo ko njukkal. Amoo ku gën a rëy sëñ daara ba, sëñ Daam Fay, amoo ku ko gën a rëy. Mën nga am nag ku ko gën a rëyum taax, ku ko gën a rafet oto, waaye ku ko gën du ñëw ci jotaay bi. Te njabootam ji tey wane nañ ko. Kon gàcce ngalaama sëñ Mor Lo ak sëñ Mourtala Lo ñëpp. Lii mu bëggoon a wax, soxna si bëgg na ko wax, ñëpp ko bëgg a wax. Mbir day toll foo xam ne ku bëgg a wax it doo wax, ndax xol mooy fees. Te dañoo toll ci fi gën a foor ci bis bi, muy ci cappaandaw ji. Kon sëñ Mor, sëñ Aas, lii ab liggéey la bu taaru, bu am solo, boo xam ne daara amati na ndam, waaye sëñ Mor Lo am na ndam. Bokk yi daa am sant yoo xam ne boo ko xasee dégg ñu ne kii mën na alxuraanu
Dañ koo tànnoon ngir di ci teral gone yi nga xam ne ñoo waxtu alxuraan ci daara ji, muy bis bu am solo ci lislaam. Bis la boo xam ne mel na ne yàgg na, waaye nag coono bi jar na ko, ndax lépp tuyaaba la. Ndax depuis biñ fi nekkee ba nëgë ni nekkuñ fi ci lu ñu Yàlla di jëppee, liñ fi nekk lépp tuyaaba la ñu suñu Borom subhaanahu wa taala di bindal. Kon Yàlla na Yàlla nangu toogaay beeg jëf jeeg coono yëpp, fay ñu ci ngën ji fay te mooy yoolub alxuraan. Di sant bu baax a baax Sëriñ Mor, di sant sëñ daara yi nga xam ne ñoo ko doon jàppale, ku ci mel ne sëñ Moustapha mi nga xam ne moom moo nekkoon fii ci daara ji kër gi. Muy yaari daara comme ni mu ko waxee léegi, muy daara yi externat ak internat, muy ñaari daara yoo xam ne yëpp ginnaaw bi Yàlla wéyee moom moo ko sos. Di ko ñaanal it daara yi ëpp lool, mu dem a dem ba daara yi génn quartier bi, génn dëkk bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Te it am nañ ci yaakaar, ndax moom jàmbaar la joo xam ne gu am détermination la. Li mu nekk daf ko gëm, daf ko bëgg, daf ko jox àqam. Mel na ne moyen yi nga xam ne tey bu ko amoon, yi njàngale laaj dëgg-dëgg bu ko amoon, kon résultat yi dana weesu fii. Ndax daara ji yàggagut, waaye lim bi mu génnee, boo ko nattee ci nombre bi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, da nga xam ne jàmbaar la. Kon ku mat a jàppale la, ku mat a dimbali la. Waaye nag ab sëñ daara moom suñ borom moo koy saytul boppam, moo koy dimbalil boppam.
Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla moom bu li ñuy wax ne maanaam ginnaaw nu mu tuddee butéel bi dafa ndox mi, bu Yàlla sàmmee ndox mi day sàmmaale butéel bi. Kon alxuraan ñi nga xam ne ñoo ko wattu di ko jàng ak jàngale, suñ borom moo leen di sàmmal boppam, moo leen taxawul boppam. Dañuy nettali ab nettali boo xam ne itam bu wér la, ndax sëñ bi dégg naa ci njaareem dafa masa woo ay mag. Xam ne sëñ bi fu masaa nekk rek day tànn ay mbooloo di leen jàngaloo alxuraan. Mbooloo mi mu leen leen dama bëggoon ngeen di ma jàngal alxuraan, ma yoral leen seenu dund, ma yor leen. Bañ d'accord ba ca ëllëg sama waat leen ne leen laa waxoon ne yéen kat génn naa ci. Li ko waral mooy alxuraan a ñëw ci man ne ma lottuma ci mbiri ki may taxaw bañ di ma ci dimbali, bàyyi ko nag, bàyyi naa leen alxuraan, alxuraan da leen yoral boppam. Ala kulli haalin, daara moom leeru suñ borom la ci kaw suuf, leeru suñ borom, suñ borom moo koy sàmmal boppam. Kon nag sëñ Mor, sa waajur sëñ Abdou Sakkoor, ñi ngi koy jiital cant gi ci moom, ndax lépp mooma. Ndax ba nga ganee àdduna ba toll ci mata dal jàng, bu la dugalewoon école français yi, kon doo doon lu dul tey ab maître di jàngale français. Bu la bàyyi woon ngay taxawaalu, kon su boobaa am na ñoo xam ne fa lañ lay seen, waaye duñ la seen fii. Kon nag ginnaaw bu Yàlla wéyee lépp, coono bi yëpp ak ngërëm lépp dañ ko delluwaat ci moom. Kon sëñ Abdou Sakkoor, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal suñu borom gën la guddal saw fan, nga yàgg ci kanam njaboot gi, yàgg leen a taxaw. Sëñ Mor, sëñ Abdou Sakkoor nee na moom tam mi ngi jël ak cant di ko joyal ci yow, ndax gis na sa taxawaay bu rafet ci ni nga taxawee ci diine ji ak ci lislaam bi ak ci taalibe gi. Yaa nga nekk ca la la war, mosulaa dégg ci naka sudul noona. Loola it mi ngi la ciy ñaanal te di la ci encouragé, di la ñaanal suñu borom saxal la ci loola. Ñi ngi sant itam jigéen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wàllu waañ wi, ndax daara ku ko xam-xam ne jàppal ma jàpp la, daara kenn rek mënu ko doxal. Góor ñi dañuy nekk fee, jigéen ñi nekk fee. Jigéen xale yi ni ñu toll nii, ku leen di làgganti, di leen toppatoo ak di leen taxaw, di leen toggal ñuy lekk, di leen sang, di leen fóotal, di leen taxaw ak ci li gone laaj ci toppatoo lépp, ñooñu mat nañoo njukkal, muy jigéen ñi, soxna May ak soxna Awa ak ñi leen di jàpp lépp ci liggéey bi, ak sa waajuru jigéen bi ci kër gi di soxna May. Moom tam lu njig njaagate mooy njaag, ab liggéeyam la suñu borom subhanahu wa taala di wane rek. Ñu nit ñu alxuraan, ni nit diine, nit ñu baax. Man nag sama cant bopp maa ngi la koy gën a beral. Am naa occasion sax jot li waale ko, ndax sama ñaari doom yaa leen jàngal mi mokkal alxuraan, muy maam Ami ak maam Tuuti Ñang mii nga xam ne moo doon tari léegi. Te wax dëgg Yàlla sonaloo ñu ci benn boor, jàngal nga leen alxuraan bañ mokkal alxuraan te benn dërëm mësuñ la ko jox. Loolu nag Yàlla mi amuk fay, Yàlla nga fay te gën a barkeel daara ji, gën laa taxaw, gën laa dëgëral, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Seexul Xaddim. Liñ bëggoon a wax lépp sëñ Abdou Fatah wax na ko. Dafa mel ne lu ma xalaat ba di ko wax rek, sëñ Abdou Fatah far na ma ko xal. Daara moom na ngeen xam ne sëñ daara yi moomu fi dara, àlluwa yeeg téere yeeg lépp ay alali jàmbur la. Donga yi itam ay doomi jàmbur la, moom doomam rek la fi am. Kon mu mel ne kenn ku ci nekk da ngaa war a jëlaat sa pasteef ak sa yéene joyal ko ci sëñ daara bi, ndax loo xam ne yow la ko Yàlla gàll, kenn ku ci nekk Yàlla daf laa wax ne xu anfusakum wa ahlikum naaran, yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naaran. Yéen ñi nga xam ne dëggu ngeen ci seen gëm, na ngeen fegal seen bopp aw sawara te fegal ko seen njaboot. Nit nag mën naa fexe ba aar boppam, jubbanti boppam jub, waaye ak njabootam du xam nu mu koy def. Kon sëñ daara bi nga jël jox ko ko mu di ci sonn guddeeg bëccëg, kooku mat nay toppatoo, ndax bu ëllëgee responsabilité boobu xam ne yow la ko suñu borom subhanahu wa taala gàll, nga xam ne moom moo la ci wàcce, kooku kenn amut payam. Li ñu bëggoon wax daal lépp bari na, waaye jotaay bi yàgg na te wax dëgg Yàlla mi ngi guddi. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu teewe ko at yu bare bare bari, te suñu borom gën a yokk ndami daara ji, at mu nekk bu ñëw mu dikk dàq ma ci ginnaaw. Xale bi nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tam Yàlla def ko mag te barkeel ko. Mu mel ne li Alxuraan naan xitaamuhu misk, dafa mel ne moom butéel bi ci mujj moom misk la. Macha Allah, Yàlla na Yàlla barkeel la. Kii nag li ma lay ñaan mooy bu ko bàyyee bàyyam, na des ci daara ji, na des ci daara ji ba ci kanam a kanam a kanam, ba li nga yéene def ci moom na def tatbiq, na dem jàngi. Waaw, kii moom nitu alxuraan la, alxuraan la ko séddoo. Kon nag moom na nga ko taxawu ba fépp fu ab jàngkat di àgg rek mu àgg fa, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Jili, kaddu yi rafet na lool te jot sëkk. Yow it ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla yow it mu yokk la, defal la jàmm, defal la tawfeex. Nga fa fàttali ma lu am solo loo xam ne dama ko fàtte woon, muy soxna yi nga xam ne ñoom lay àndal ci daara ji, nga xam ne ñoo fay nekk, muy soxna Awa ak soxna May, di toggal xale yi ñuy lekk ak di leen fóotal ak di leen maanaam, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ lool daal. Kon ñu jox sëñ Saliou Congaan rek mu jox ko diplôme am. Su ko defee incha Allah, mbokk yi, ñu ngi jéggalu, ñu tàggatoo ñaan. Su ko defee buñ noppee rek ñëpp mën nañoo dem yóbbaale seeni doom. Le 26 la ñu war a jàng, mooy àllarba tey bi bu desee ba desee incha Allah. Ok, bisimilah.
Aywa mbokk yi, kon ñu maas ñun ñëpp ñu nangu ñaan.
Rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Maa ngi nuyu mbooleem ku teew ci biir baas bi ak ñi bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sëñ Abdou Sakor mi toog di suñu baay ak soxna Maymuna Kan di suñu yaay ji baax, di siyaare sëñ Mor Lo mii nag, di ko di sant ak ngërëm. Damaa mënut a wax nag, waaye mënu maa ñàkk a bañ a wax, ndax sëñ Mor Lo moo dalal sama doom ji alxuraan. Mourtada Diop mës ta ñëw ne sëñ Mor dóor na ma, mës ta ñëw ne sëñ Mor kusi na ma, mës ta ñëw ne lii la ma sëñ Mor def moo ma naqare, mës ta am. Barke sëñ Fallou Mbacke, sëñ Mourtada Diop mi mës ta ñëw ne lii ma naqare ci sëñ Mor.
Macha Allah.
Sama ñaari doom moo leen jàngal bañ wàcc alxuraan. Dañoo jàngi métier nag ndax ñoo dañ caatoon, waaye moom daf ne ma sëñ Mourtada du bàyyi tey mokkalu. Ma ne ko sëñ Mor Lo, Talla mi ngi ci say loxo, ëllëg foo ko jëmee sax bu mokkalee sama yoon nekkatu ci moom. Di sant baayam bu baax nag, njàngum xale yi mos tee daw dara. Addi yi ñuy def bu weer dee ñu koy laaj, ñu koy teg seen loxo, saa yi ñu ko waxee baat ak tontu lay doon.
Macha Allah.
Seen baay maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci loolu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Mor Lo, sama cant ci am na tàmbali waaye amul yeggale.
Macha Allah.
Damaa mun ta wax rek, waaye li ma bëggoon a wax lépp mënu ma koo wax sax, sama xol a seet. Sëñ Mourtada mii njàng bi da cee gar bakkanam, lu dara xew bu danaan yaay limal ma, bu ma nu limee mu ne ma àlla alxames ak àjjuma bokku ci, ma ne ko déedéet, mu ne bokkuma ca lool.
Macha Allah.
Damay jàng. Kon moom maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñu fi teew.
Jërëjëf, macha Allah. Macha Allah, jërëjëf sunu yaay, kàddu yi moom kàddu yi cant la kon.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel activé.